Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Omar Youm, di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall, ginnaaw ba mu amee ak audio bu viral si bi nga xam ne dañ koo daal di tiiñal, daal di wax que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu sabab mu daal di dàq kii di Bassirou Kébé, ci moom la bàyyeekoo, moom ak kii di Absa Faye, di jabaru son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kii di Omar Youm yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ki nga xam ne moom moo amal vocal boobee, ne dina ko daal di yóbbu ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ci fan yi ñu daal di génn, daa am akub vocal bu viral boo xam ne fépp lañ koy daal di fekk ci réseaux sociaux yi. Te ci biir vocal boobee, ku ko daal di amal daa daal di xamal sénégalais yi que ne lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dàqalu kii di Bassirou Kébé du incompétence am, du akub faute grave bu mu daal di amal ginnaaw ba mu ko tabbee ci SNHLM. Waaye ne lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal li ni mel moo ngi daal di bàyyeekoo ci ay gëstu yi nga xam ne kii di Bassirou Kébé amaloon na ko ginnaaw ba mu nekkoon directeur général bu SNHLM. Te ne ci gëstu yooyee dafa gisoon que ne kii di Omar Youm, ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre ci régime président Macky Sall, dafa jëloon moomeel boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, te muy akub terrain bu toll ci 10 hectares, daal di koy def moomeelu boppam. Nee nag kii di Bassirou Kébé, ginnaaw ba mu xamee li ni mel ba daal di koy gëstu ba mu gis ko ba mu leer, ne da ko daa sàkk woon ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di nangu terrain boobee nga xam ne kii di Omar Youm moom moo ko moomoon, waaye tamit mu daal di fexe nu mu yóbbee kookee di Omar Youm ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Nee nag Bassirou Kébé, ginnaaw ba mu sàkkoo si li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko bañaloon li ni mel, ndax ne kii di Omar Youm, ki nga xam ne moom lay denc comme soxna, ne kookee sœur la ci Absa Faye. Te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ lu métti kii di Absa Faye moom moo sababoon mu bañoona daal di nangu terrain boobee nga xam ne kii di Omar Youm moom moo ko moomoon, te muy 10 hectares yoo xam ne moomeelu Sénégalais yépp la. Nee na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu bañee daal di poursuivre dossier boobee, ne li ni mel moom moo sababoon kookee di Bassirou Kébé di ko doon mettre la pression, di ko doon yónnee ay vocal ngir par la force mu daal di topp lu kookee di Omar Youm. Nee nag li ni mel moom moo merloo son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu jël ndogal daal di tekki nombal tànku kii di Bassirou Kébé. Waaye ne kii di Bassirou Kébé du incompétence, du faute bu garaaw bu mu amaloon moom moo sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy dàqalu, waaye ne lu mu laaloon intérêt wu Absa Faye di jabaram moom moo sabab mu daal di koy dàqalu. Si li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci kii di Omar Youm, ne lu leer ba am moom mooy que ne dégg nañ akub vidéo si bi nga xam ne akub nit moo fay daal di wax, waaye ne kookee lu muy daal di wax suba ba ngoon dara xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax ne kookee andiwut benn firndeel jëmale ko ci terrain wu 10 hectares boobee nga xam ne moom la koy daal di tiiñal, ne joxewut numéro wu terrain bi, waaye tamit ne joxewut adresse wu terrain bi, ne kenn xamut fu terrain bi daal di nekk. Donc ne li ni mel lu muy daal di firndeel moom mooy que ne kookee dafa nekk di imaginer ay scénario, jël ko di ko teg ci ndoddam. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne dina daal di jël aku plainte yóbbu ko biir cybercriminalité ngir ñu daal di identifier ki nga xam ne moom moo yëkkati kàddu yu warul yooyee, daal di koy teg ci ndoddam. Bu ko defee yoonu réewu Sénégal jël daan yi nga xam ne moom moom méngoog ñaawteef bu mu daal di amal, daal di koy teg ci ndoddam. Ginnaaw li ni mel, kii di Bouba Ndour, di directeur des programmes ca TFM, ginnaaw ba kii di Ahmed Khalifa Niass, te ku personnalité religieuse bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne duñ daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo, te kookee di daan liggéeyee ca TFM, day daal di firndeel que ne TFM ci wàllu boppam moom mooy ëttu góor jigéen ñi. Li ni mel daal di nay sabab kii di Bouba Ndour daal di xamal sénégalais yi que ne pare woon na pour porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Ahmed Khalifa Niass, waaye nag daa am lu ko daal di téye. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Bouba Ndour, ne moom du yëkkati akub kàddu na ma daal di tontu kii di Ahmed Khalifa Niass, te ne lu sabab li ni mel moo ngi daal di bàyyeekoo ci waajuram bu góor bi nga xam ne moom mooy Baye Niass, di koo xam ne kullu sénégalais Da koo daal di respecté. Ne tamit ba muy doon xale bu ndaw la gisoon kii di Ahmed Khalifa Niass àndoon ak kii di Kadhafi, te ne loolee source d'inspiration la woon pour moom ginnaaw ba mu daan nekk xale muy gis muy ànd ak akub révolutionnaire. Nee nag li ni mel moom moo sabab moom kii di Ahmed Khalifa Niass bu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndoddam, du ko mën a daal di tontu. Waaye ne Ahmed Khalifa Niass na daal di xam que ne day wax lu bon, waaye ay tamit day def lu bon, te ne loolee day daal di infecté ñi nga xam ne ñoom la koy daal di wax. Ne lu leer ba am moom mooy que ne war naa daal di changer jëmale ko ci nu muy àddoo di ko jëmale ci ay doomu aadama ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Bouba Ndour ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ahmed Khalifa Niass, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd waa TFM, ne moom jëloon na ndogalam ngir daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Ahmed Khalifa Niass. Waaye nee nag moom sëgëm Youssou Ndour moom mooy xalif généralam, mooy magam, te lépp lu mu ko wax ci saa si da koy daal di amal. Ne loolee moom moo sabab plainte boobee mujjut a daal di antu, ndax ne Youssou Ndour moom moo taxaw temm daal di koy wax que ne li ni mel jarul mu ciy porter plainte. Ne bu Youssou Ndour amul loon intervention, ne kenn waxatu ko, ne ci waxtu bu muy wax ni kon moom ak Ahmed Khalifa Niass ñoo ngi yéeg di wàcc ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee République des valeurs, ginnaaw bu béykat yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci zone des Niayes génnee daal di tuur lépp li nga xam ne moom lañ doon béy, daal di wax ko ne gouvernement bu bees bi jàppalewuñ leen jëmale ko ci nu ñuy daal di commercialiser luñ béy ba noppi. Kii di Thierno Alassane Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Thierno Alassane Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi, te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, au lieu que ñu daal di tal béykat yi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di nekk acteur prioritaire jëmale ko ci développement wu réew mi, ne ñooñee luñ ci daal di wane moom mooy seen incompétence. Ne avant ñi nga xam ne ñoo daal di nekk ci zone des Niayes génn di tuur seeni bëy ngir daal di wax ko ne gouvernement bi jàppalewu leen si lu ñu war a daal di jaay luñ bëy ba noppi, ne avant loolee gouvernement bu bees bi daal di ne wane ay limitam jëmale ko ci campagne arachidière bi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne gouvernement bu bees bi, te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, lenn rek moom moo leen ñor actuellement, te moom mooy atum 2029 di ay élections yu ñu fa nama daal di amal. Ne ñooñee fàtte nañ lépp lu ñu digoon Sénégalais yi, te ne ci lenn rek lañ daal di nekk ci terrain politique, combat interne ñoom ci seen biir.